Na ni lu baax rek ay mbiram, Sëñ Tuubaa rek ay mbiram. Sëñ Xaadim Lo nii mu mel noonu rek la war a mel, ndax Sëriñ Moussa mi ko jur, Sëñ Modou Lo Issa mi ko jur, Sëñ Ndaam Xuja Jëbu moo ko jur, Gaydel Xuja Kumba leen jur. Ñooñu Sëñ Tuubaa képp lañ mas a yeewal seen ndigg, takk seen ndigg. La ko tàmbalee ca seen maam ya muy Amaru Ndaam ba ci ñoom ñii, ba bi Sëñ Tuubaa feeñee lañ tàmbalee takkal góor seen ndigg. Waaye góor ñi ñoo daan takkaloo góor ñi seen ndigg, waaye mosuñoo takk seen ndigg ngir genn góor. Sëñ Tuubaa rek a feeñ ngir def leen. Ñu nangu Sëñ Tuubaa nangu bu rafet, topp ko topp mu rafet, seddu ca cër yu rëy. Sëñ Xaadim yi li muy doon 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 gone ci zaahir, ca cëru magee la mag ña la yor, ci pëstéefam, ci yitteem, ci dogoom, ci bëggam lu baax, ci bëggam Sëñ Tuubaa. Damaa jële juddu bi, jëlale maam yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye ak bëggam Sëñ Tuubaa mën na koo may lu ne. Bëggam Sëñ Tuubaa rek mën na koo may lu ne. Ah, waxtaan seen war a waxtaan ak yéen sax du gudd, waaye ñoo ngi koy féetale rek ci ñàkk morom bi Sëñ Tuubaa ñàkk morom. Jamono bi wax dafa tinkiku, ñi xam a ngi wax, ñi xamul a ngi wax. Te léegi lislaam ji dañ ko bëgg a def ni ay parti politique, te lislaam du loolu. Islam conviction de foi la.
Ndax gàmmu gi at mu ne mu am yéene, nee naa ko ren moom bu soobee Yàlla doonte 5 minute moom danaa ñëw.
Di nga ñëw.
Ndax Yàlla moo ko dimbalee mu réussir ndaw ñi, defar leen ba noppi am melokaan woo xam benn marque la. Koo gis mu naan ñii wooteeg woote gi daa bare mbooloo yi nañu kii, ku mënul rek bàyyi, ku mën defal. Sëñ Tuubaa mbiram seexluwul kenn. Li sëñ Gana Messere di wax naan du benn nopp te kenn mënu faa yàq kenn. Kookoy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu doon lu mu dégg ci wa nit loola kooku mu yàq loola, kon di nga bëri ñu yàq, waaye moom du benn nopp te kenn mënu faa yàq kenn. Te fi ne barke bi kenn mënu koo xen kenn. Fi ne bu sa morom kasee jébbalu, yéen ñaar képp payam égalité, mënoo am ci Sëñ Tuubaa lu ko moom. Moom kay kem pas-pasam fa muy toll rek ca la koy amee. Gis nga Tuubaa da ngay gis koo xam ne da ngay romb, xam nga lan mooy itam fori mbuus. Da ngaa jàpp ne keneen kuy taxaw fële di jàng Alxuraan wala ngay joxe ñam raw nga rawoo ko, moom foofu mooy yitteem fori mbuus. Moom mbuus muñ ci addiyee mbalit mu ngoog noonu la demee, taxaw ëmb sa mbuus ne man poubelle laa, addiyee mbalit laa soxla di ko dugg. Moom nag dafa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da koo dimbali ci mu mën a defar nit. Te sëñ Saliou Mbacke sama sang ba dafa daan wax ne defar taqoo la laaj. Daan ne nit di sa law boo ko bëggee defar faaw nga taqoo moom. Te it moom boo demee ci péncam mi xool xam ne ñii mu defar dafa bëgg a taqoo ak ñoom, moo tax mu dëkk ak ñoom. La waral sëñ Saliou daan def ci daara ji ay semaine ngir bëgg a jaxasoo ak ndaw ñi, ñu di ko gis ngir ñu mën a am defaroo. Te it yaakaar naa ne loolu moom sëñ Saliou réussir na ko. Koo xool xam ne fii ba 100 ans ci kanam lu fi baax ci loxol sëñ Saliou lay jóge, ndax produit am la fi bàyyi mu des. Ba muy wax jox leen ma ndaw ñi, boobu nit ñi dañoo jàppoon ne am na sax ay jabolis yu amoon, ñi di enregistré ay cassette naan sëñ Saliou day exploité nit ñi, coow li bari, président de la République dugg ci coow li bari, waaye dem nañ ba xam ne li sëñ Saliou doon liggéey tey muy produit bu baax.
Yàlla defal ma ko ma tawfeex mu mas koo teg bët. Moom loolu ci télé laa koy gis, waaye ku ko fonk laa, ku ko naw la, ku ko bëgg la, ndax daa bëgg Sëñ Tuubaa. Dama koy xam ama télévision moom waxtaan yeeg image yi dama koy gis, dama ne ko jàkk rek xam ne ku dimbali la. Am na nag kenn ci ay muritam koo xam ne ñii moom maa ngi moom jaxasoo nañ ko jéggi dayoo, moom ñu seq lu bari moom bokk na ci rek ma wax la dara, ñun maa ngi moom ñoo bokk gorox, moo ñoo bokk ko ñu may soxna muy soxna bari mu tax te suñu ñaari soxna yi bokk benn kër, bokk benn appartement, kon loolu doy na sëkk. Waaye sëñ Xaadim moom dama koy yëg ngir sëriñ bi moom. Dama koy gis suivre ci neewaane sax damay def émission barki Cheikh Ahmadou Bamba sax di ko ziar ci sama jotaay te mosuma ko teg bët. Moo sëñ Idrissa Ndiaye moom it nga xam ne barabu maam Asta Walo ba gis naa dañ ko def te xamoon tamit ni meloo nag soxna ma Oumy Fallou Cheikh Rafal mooy mosuma ko teg bët, mosuma ko jox loxo, waaye image yi may gis ci télévision yi wala ci yenn image yi téléphone yi tax na ma bëgg leen ngir sëriñ bi. Te ku ci nekk dana fas yéene naa yéene sol saabu ak ñëw ba ci yow ziar si.
Ndeysaan, waaw, ñoo ngi lay xaar bu baax.
Waaye dama leen bëgg lool ngir Sëriñ Tuubaa. Kon nag maa ngi ñaan suñu borom doon leen fi yàgg. Sëñ Xaadim yàlla na ko fi sama borom yàgg, yàlla na ko sama borom taxaw, yàlla na ko suñu borom kàttanal. Ndax gis naa ñu baax ñi nga xam ne bu demee ci ñoom yëg gi ñuy am ci moom ak jàpp gi ñuy am ci moom, loolu gis naa ko.
Te sëñ Sidi Maxtaar ba tey nag maa teg sama image yi laay gis, damay gis image yëpp, gis ku mu toog ku nekk. Maanaam keroog ba muy waxtaane sëñ Sidi Maxtaar ba Mamour loolu di tàgg sëñ bi ba sëñ bi ree ba jël ko dàq ko non kon sama xol bi daa mel ne war a ko damaa dafa sit barke borom Tuubaa.
Ndeysaan, waaw góor.
Moo tax noo ngi leen di ñaanal bu baax.
Ay amiin barke sëñ Tuubaa, amiin.
Jërëjëf, sama xol seet na bu baax.
Ñoo gën a bëgg.
Maa ngi ñaan daal Cheikh Ibra Fall moom lam am ci sëñ bi te àddina bépp xam nañ. Waaw, ñëpp mën nañ koo seede ci yoon bi.